مفاتيح البشر والأمن والجنة.
Ngir ngeen di jot yu am solo yi bàyyeekoo fii ci Bichri Vision TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee teg ci cloche bi.
السنة مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Defar sunu mbiri àddina, waaye itam defar sunu mbiri àllaaxira.
Alxuraanul karim mooy lépp, mooy li Sëñ Tuubaa wax ni huwa shifaau min kulli daa liman alayhi atamada wa man abaahu turida za asratin wa nadami. Nee na alxuraan moom mooy saafara lépp. Ñeel ki nga xamante ne nii nag téye na ko. Waaye nag wa man abaahu turida za asratin wa nadami, ku ko wan ginnaaw boromuk perte ngay doon ak boromuk réccu. Dama bëgg mbooleem ñi nga xamante ni ñi ngi may déglu ak mbooleem fu sama kàddu àgg, nañu delluwaat ci Yàlla, jël alxuraan. Alxuraan moo mën lépp, alxuraan moo faw, moo kawe lépp, dara kawewu ko. Alxuraan, benn arafu alxuraan moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi moo gën lu Yàlla bind. Kon njariñu alxuraan yi, bu fekkee ni li ñu ci xam lu tuuti, kenn ku ci nekk war nga koy mën a jëfandikoo ngir sa àdduna baax, sa àllaaxira baax. Loolu nag yi ñu ciy tàmbalee lu mel ni sayadu foomi nga xamante ne ni saar yi alxuraan la yu yéeme. Mu mel ni sóoratu sajda, sóoratu yaasin, sóoratu duxaani, sóoratu waaqiha, sóoratu fatxi, sóoratu mulki, muy saar yoo xamante ne nii kenn ku ci ne war nga di ko jëfandikoo ngir say mbir mën a baax àdduna ak àllaaxira. Sayadu fumi, sóoratu sajda ak sóoratu yaasin ak sóoratu duxaani ak sóoratu fatxi ak sóoratu waaqiha ak sóoratu mulki. Kon sóoratu mulki boo ko jëlee, jël sóoratu sajda, rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne bu guddi jotee yaa ngi koy jàng, doo gis mbugalum bàmmeel.
Maanaam sóoratu sajda ak Ñaari saar yooyu.
sóoratu mulki. Ñaari saar yooyu nga koy jàng guddi, nee na doo gis mbugalum bàmmeel. Te it di nga deewaale ak ngëm.
Jërëjëf.
Te lépp luy tax nit ki deewaale ak ngëm jar naa def. Lépp luy tax nit ki du gis mbugalum bàmmeel jar naa def, ndax bàmmeel moom daa doon loo xamante ne nii nee nañ bu ñu la ci dugalee tànc gi mu lay njëkk a tànc, maanaam di nga ko yuuxu yuuxu yoo xamante ne nii mboolem loo mës a def ci àdduna rek di nga ko réccu. Am na ci ñoo xamante ne bu ñu leen tegee ci kuusu bàmmeel rek dinañ yuuxu junni yuuxu yoo xam ne benn du ci bokk ak moroomam. Bu ko defee nag bàmmeel moomu day wax ak yow naan la man maay néegu lëndëm, néegu tiis, néegu naqar. Tey jii nag daan nga tëdd sangoo sa mbàjj, waaye tey suuf ngay sangoo. Daan nga tëdd njegenaayu, tey doo njegenaayu, suuf ngay njegenaayoo. Nga xool ci kaw mu nekk suuf, nga xool ci suuf mu nekk suuf, nga xool ci côté bii mu nekk suuf, côté bii nekk suuf, lépp nekk suuf. Léegi nag loola li la ciy musal mooy ngay jàng sóoratu mulki guddi ak sóoratu sajda. Ndax yéen a ngi dégg?
Bu baax a baax a baax.
Sóoratu yaasin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni li ma xuriya, loo ko jànge rek. Nit ki mën nay jàng sóoratu yaasin ngir faju, di jàng sóoratu yaasin ngir am wërsëg, di jàng sóoratu yaasin ngir wér, di jàng sóoratu yaasin ngir yëkkatiku, di jàng sóoratu yaasin ngir aar këram, di jàng sóoratu yaasin ngir aar ak njabootam, di jàng sóoratu yaasin ngir dindib liggéey, di jàng sóoratu yaasin ngir ubbeeku, di jàng sóoratu yaasin ngir Yàlla sunu borom bàll say bàkkaar.
Mais boo ko mënul jàng nag, mokkuloo sa yaasin.
Lii laa bëggoon
nooy def?
Ndax mun nga ko joxe ñu jàngal la ko boo ko mënul yow?
Waaw, léegi soo ko mënta jàng, ndax fi ne nii loolu lu am solo la ba alaaji Papaan. Ñun ñii ñëpp kenn ku ci ne boo yoree sa téléphone, application bu ci ne xam nga ko. Ku bëgg a jàng di nga jàng, ku Yàlla ñor di nga jàng.
Mais le temps ngay jàng.
Waaw.
Ndax mën nga ko joxe ñu jàngal la ko?
Waaw.
Wala li xale yi wax léegi. nga taal sa téléphone di ko déglu.
Wala ñu bindal la ko.
Waaw, mën ngay taal sa téléphone di ko topp, di ko jàng. Bu waxee nga wax, bu waxee nga wax, ba yàgg nga mokkal ko. Wala bis bu nekk nga jël ci benn aaya di ko jàng. 86 aaya la.
Waaw.
86 aaya matul 3 mois. Bis bu nekk boo jàngee aaya, bu yàggee nga mokkal ko. Léegi nag boo déggee, bu fekkee ni mënoo ko, nga fexe ba Alxuraan di jib si ci sa kër. Ngay wut ñu di la ko jàngal, di la wàcceel kaamil, di wàcce kaamil ci biir Alxuraan gi, ci biir kër gi, ngir nit ñi, ngir kër gi mën a am jàmm, ngir kër gi nit ñi mën a bëggante, ngir kër gi Yàlla aar ko. Soratu Yaasin. Beneen bi muy soratu Fatxi, képp ku koy jàng da ngay ubbeeku.
Waaw, surtout nag ubbeeku, waaw.
Waaw, da ngay ubbeeku soratu Fatxi.
Ah, ubbeeku.
Képp ku koy jàng da ngay ubbeeku. Soratu Waaqixa, nee nañ képp ku koy jàng guddi doo ñàkk. Moom day dindi ñàkk moom.
Waqia.
Soratu Waaqixa, isa waqaxati, képp ku koy jàng sunu borom dana la dimbali, doo ñàkk. Léegi nag yenn ci ay secret yoo xam ni nit ku nekk war naa man ko di ko def, ndax yomb na. Lu mel ni am na ci benn secret boo xam ne secret soratu Yaasin la. Da ngay def bismillahi rahmaani rahim 787 fois.
787 fois.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Nga jàng suratu Yaasin, bu agsee ba ci salaamun xawlan min rabbir rahimin, nga def ko 132 fois. Boo paree nga def allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim 132 fois. Nga ñaan mboolem li nga bëgg, sunu boroom dana la may loolu. Kon sóoratu Yaasin.
Mais bari na ko dem hôpital.
Waaw.
Def bilan, ñu ne gisuñu ci yow dara. Ndax ci biir alquranul karim fekk yaa ngi feebar, yaa ngi dox, am na lu lay metti. Garab bu ne yaa ngi koy naan. Def nga bilan, gisuñu benn feebar te xamuloo lu mu doon. Ndax mën nga joxe loo xam ni dana saafara kooku?
Du ma génn ak yow sóoratu Yaasin. Ñetti sóoratu Yaasin ngay bind.